Fans club yi yeeg mbër yi, di nuyu Zos, di nuyu Ada Fass ak sama yeneen gars yi nga xamante ne samay rakk yi nga xam ne ñoom ñooy relève yi war a ñëw. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen masalu coono tamit. Waaw, ñun leen moo fi indiwoon pour bégal leen rek. Te Yàlla def na ñëw nañ, suñu adversaire ñëwagul. Depuis 5 heures ñu ngi fi. Am na loo xamante ne tey bu ñëwee pour bégal leen rek, bu ñu gisul suñu adversaire mënuñ ci dara. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko jàmm téye.
Amiin.
Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Ah, di ñaan Yàlla gàmmu gi nga xam ne moom lañ jóge, képp ku ñaan loo fa ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Waaw, képp ku fa jëlee gaañu gaañu wala, Yàlla na la Yàlla wéral ak jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Di leen baalu àq yéen ñëpp. Ñi ma àndal nag, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Mathia Préra, sama rakk ji, sama féetewoo, di sant waa Igri Waalo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, di sant képp koo xamante dëkk nga biir Géejawaay, bàyyiwuma fenn. Su ma cité rek damay juum. Géejawaay gi yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Cité bi ma dëkk, Modou Mbaye, bruit bi bari na. Doo xam ku feebar ak ku feebarul. Maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax ci coono bi nga xam ne maa ngi leen koy teg.
Dëgg la.
Xam nga àq dafa sew. Xaw ma ndax am bruit bi may def, ndax am na ñu mu neex ak ñu mu neexul. Moo tax maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm. Ah.
Amiin.
Sama gars yi, fan si yeeg ñëpp, fan su mbër yi nga xam ñoom ñoo ñëw, Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Amiin.
Ci barki Seydina Mohamed. Ah.
Amiin.
Déggee naa leen, jërëjëf, merci beaucoup.
Am na solo, mais nag da ngaa jug taxaw, foo bëgg a dem?
Nooy def?
Kaay tax ñu tuuti rek balaa ngaa dem, parce que yow àdduna gëj nañ laa dégg, yaa ngi en direct sur la 2STV, nga war a bëri ak Siteu. Choix bi, pourquoi le choix de Siteu?
Waaw, Modou Mbaye, xam nga yar dafa baax ci doomu aadama. Lu mu la may rek doo ko xaj. Yar. Te xale bi dafa ma ko woon ba mu jeex tàkk.
Siteu.
Waaw, sa façon de communication. Foofu rek laay yem. Parce que nit tamit doone da nga bëgg a daje teg sa mag. Doo ko delloo, doo ko jox cër. Parce que ñun dañoo tarbiwu, yaa ngi dégg, ba yegg fi ñu war a yegg. Ñi ñu war a bëreel ñu nekk ci kaw, dañ leen jox cër. Te cër boobu ñoo gis mu jox ñu ko.
Jox leen.
Moo tax ñu ne xaaral ñu may ko sens.
Ngeen may ko.
Mais du leneen nag.
Du leneen.
Loolu kese la, waaw.
Mais Lac de Guiers bëre ak Siteu, loolu combat la bu am solo ci Siteu wala combat la boo xamante dafa yóbbu Lac de Guiers fi sori?
Non, amul fu ma yóbbu nag man, sincèrement parler.
Ah, kon pourquoi nga choisir kon yar
Parce que non, parce que dafa am lu ma wan. Xam nga doomu aadama am na looy wan nit ki rek, day am amour may la chance. Loolu moo wan nag, moo tax ma am chance, moo tax ma may ko chance. Waaw.
Ma koy dégg mu ne amul lenn loo xamante ne dina ko calculer ci yow, amul lenn loo xamante ne mu koy teg xel ci yow. Li mu am moom la gëm te moom la wóor te loolu la lay indil te ci loolu lay amee ndam ci sa kaw.
Waaw, baax nañ bàyyi ba yegg ci loolu.
Mais yow loo ciy wax? Sénégal ñu ngi lay seetaan.
Ndax moom ci boppam li mu indi moom la, loolu la may
Loolu la nee na teg ko sa kaw daan la dem.
Bu ko tegee ci man dana tàng ci moom de.
Ah.
Lu leer laa la toog ma toog fii nii rek depuis 5 heures ba léegi. Wax naa lu ndaw de.
Ah.
Lu leer laa la wax. Te mas mar nga sànq maa ngi wax ak moom ci bopp. Maa ngi ko na ñëw ñu lijjanti ñu dem suñu yoon. Xam naa amul solo. Maa ngi koy nuyu suñu papa ju baax ju baax Margaan. Yàlla la Yàlla defal jàmm, père. Yàlla may la wér ak gudd fan. Nekk na papa ju baax nag.
Lac de Guiers 2, Sénégal ñoo ma yónni, ñu ne sa diggante ak Siteu, bu arbitre sifflé ndax da ngay dox dem?
Nga xam damay dox de.
Waaw.
Waaw, mais sama adversaire bu fi nekk du ma mën wax damay dox.
Mais Sénégal ñoo ne ma laaj la, tontul waa Sénégal.
Waa Sénégal.
Waaw.
Léegi damay tontu waa Sénégal.
Waaw.
Fu mu teg tànkam ma teg ko.
Fu mu teg tànkam Bu ko teggee def nii.
ma fekk ko. Déggul ma, fu mu teg ma fekk ko. Amul recul.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jàkkaarloo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf.